Bu ñu defee une analyse profonde de la situation, ñi def am nañ part de responsabilité, waaye itam ñun Sénégalais, kenn ëpp ñu si responsabilité.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que xam nga ñoom seen puukare bi yëpp, réseaux sociaux yee ko yokk.
Je confirme.
Waaw, ñun bu réseaux sociaux yëpp amoon zéro vue, est-ce que nañ fa dellu màggal bi di ñëw?
Déedéet, mais Sénégalais ñoo du seetaan lu baax.
Ah moomo.
Mais mooy li ma wax sax.
Momo.
Sénégalais du seetaan lu baax.
Xam nga dañu ne am na ay reporter yu dem def ay reportage d'anthologie, ñooñu amuñu vue. Mais ñii ñan ñoo leen di seetaan?
Ñu mel na ñoom.
Du Sénégalais yi ñoo leen di seetaan?
Ñooy seetaan.
C'est clair.
Ah, dis-moi quelle société tu as, je te dis quel dirigeant tu as.
Dëgg la, dëgg la.
Dis-moi quel peuple tu as, ma jox la ban dirigeant nga am.
Je dirais dëgg la.
Les gens sont à l'image de ça. Mais heureusement, te foofu dañ fay taxaw def fa parenthèse, heureusement, est-ce que gis ngeen dans les médias traditionnels classiques responsables, gis ngeen yooyu génn fa?
Déedéet.
Parce que man damay dégg ñu naan presse, presse, y a pas une presse, y a des presses. Y a pas un média, y a des médias et des journalistes. Xeet yi ñoo bokkul.
Dëgg la.
Xam nga vrai journaliste, ñun dañ daan am lu ñuy woowee plan de couverture di màggal. Te plan de couverture duñ ko régler ci benn ba fan.
Déedéet.
Dañ koy réunion ay un mois avant màggal. Ñun bu ñuy dem màggal, xam nañ lan la ñuy wuti màggal, parce que am nañ plan de couverture. Qu'est-ce qu'on va chercher? Gis nga tey jii par exemple, bu la concurrence bi comme yow nii par exemple, xam nga ñun nous sommes ci benn métier boo xam ni lu sa morom def lu excellent xam nga ko, lu mu def lu bon xam nga ko. Gis nga par exemple quand il t'arrivait comme par exemple nga seetaan Ndeye Dime Ndaw mu def benn reportage bu am solo, xam nga lan la gars yi di wax? Nañu fexe ba gàmmu gi bu ñu demee ñu am le meilleur reportage, le reportage le plus original. Yaa ngi dégg? C'est-à-dire suñu concurrence, c'était une concurrence saine.
Saine, wallaay.
Yaa ngi dégg? Yow da nga daan toog biir maison de la presse, am idée de reportage, di génn di dem. Yow moomoo bu ne kaa ñu ànd, nga ne ko non non, moom man damay jaar nii rek, fii rek laay jaar, parce que xam lu tax da ngay bëgg soo àndee reportage boobu ba teg ko, mu nekk une exclusivité pour ce média.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Te loolu nag nekkul woon ay caaxaan. Yenn saa yi nit ñi dañ doon daw ay kilomètres génn Touba.
Wallaay ndeysaan.
Man je me rappelle mos naa dem benn reportage ci Sancaan ya. Jour boobu génn nañ Touba presque 3 heures de temps di daw, ñëw fekk benn kër boo xam ne togguñu.
Man def naa ko, Wallaay ndeysaan.
Déglu fi bu baax, moom togguñu. Nee nañ ñu ngi xaar ay booru 16 heures, 17 heures.
Ndeysaan.
Waa kër ga am na ñu dem Touba, buñ ñëw dinañ àndaale ci xewal yi, mais kër gi moom togguñ.
Xoolal loolu.
Est-ce que xam ni reportage boobu mosuñu koo teg?
Ah waaw.
Ñu ngi ñëwee ba xool ba traité ko ba kii ko, dañu ne en réunion de rédaction que ni reportage bi, c'est vrai que c'est classique, c'est vrai, c'est kii, mais ça ne fait pas rayonner l'image de marque du Magal. Teguñu ko.
Non.
On l'a jamais mis.
Parce que vous êtes pas
Waaw, léegi la ñee amuñu angle de traitement, parce que angle de traitement bi xam nga mooy lan?
Ñoo xam angle.
Waaw, da ngay dem samp caméra bi ah ak di poser question. Yow Momo Cissé, màggalam bi noo ko gisee? Mun laan màggal bi toj na ak yooyu. Les laudateurs nag ñoo lay wax lii yàlla la ak ñoo juum. Loolu du yàlla de. Xam nga moom loolu mos nañ ko waxtaanee fii. Firawna moo gënoon puissant. Il ne tirait pas sa puissance de Dieu, il le tenait de Satan. C'est-à-dire gis nga seytaane.
Seytaane doole bu rëy la am. Mun na fekk moom nii muy liggéey matin, midi, soir. Te du maanaam moom intéressé wu ko. Mu ñëw fekk benn guñaafiye ku deful dara. Mu jël la, jox la alal, yëkkati la, porté la au pinacle pour gars yi yaakaar ni lii moo baax. Dégg nga ju baax.
Wallaay.
Ñu ne nit ñi bu ñu jàppee ni looloo baax, loolu yëpp pour détruire l'islam la. Dégg nga ju baax. Parce que tey jii man, pour man, Touba gars yi gisaguñ fa dara ah.
Man loolu laa
Pour man, ça c'est le début. Parce que li mu amee aujourd'hui tey, c'est le plus grand rassemblement humain après le pèlerinage à la Mecque.
Absolument.
Mais da ngeen yaakaar ni seytaane da koy bàyyi noonu, affaire bi di prospérer? Non, dinañ def ay affaires yu bëri yoo xam ni pour rien que pour ternir l'image de marque Du màggal.
Et c'est terrible. Et c'est terrible.
Léegi nag am na ay exemple. Yaakaar naa ni Djily Mbaye bu dekkee alalam sey na lépp jeexul de wala.
Dëgg la.
Maam Cheikh.
Wallaay.
Kan moo ko seen ci màggal bi?
Personne.
Hmm? Maam Cheikh Mbaye.
Maam Cheikh Mbaye, dëgg la.
Kooku di multimilliardaire.
Waaw.
Hmm?
Wallaay.
Photo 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 doo ko gis. Am na ñoo xam ne léegi tey ak réseaux sociaux yi fi mu toll, xam ni ñuy wax waa kër gi ñu fay dab, bu kenn filmer, bu kenn photo, bu kenn dugal ñu ci réseaux sociaux yi. Dégg nga ñu baax.
Mais suusu ko dugg.
Parce que foofu ñooñu li ñu am ak di ko kii, di ko defal seeni gan, di ko defal waa dëkk bi, ah ñooñu dañuy commencer un mois màggal. Dégg nga ñu baax.
Dëgg la.
Installé wu Touba di def comme ni nga ko waxee, kuy màggal moytul caméra.
Ku ma nga tax a jóg soxla woo caméra.
Waaw, caméra bi, caméra yi nañ ko moytu. Bu fekkee sax jamono léegi moo ko laaj, waaye tamit comme que day yàq. Yaa ngi dégg, moytul, parce que léegi sénégalais bu nee nii rek taal na caméra.
Kese jeex na.
Te liñ lay woneel yenn saa yi doo ko bëgg.
Dëgg la.
Kon nañu def attention, nañu dellu si fondamentaux yi.
Absolument.
Xam nga bu ñu demee ba sëñ Muntaxa mu ne mel ni ku ñu bërgël, ne nag léegi nag ku nekk def lu ko neex, ku ne nag, waaye war ku ne war na xam ni lii mooy yoon, lii moo dul yoon, lii moo lay yóbbu ci àjjana ak lii moo lay yóbbu ci safaan ba. Ah, attention.
Ah.
War nañoo def attention de.
Kilifa yi mel noonu bu ñu waxee loolu.
Dégg nga bu baax.
Wallaay.
Ah, nañu man de xam naa ni man du ma def ay kilomètres ah pour loo xam ne bu may sànq.
Uniquement pour fo.
Wax man ma toog.
Waaw, benn yoon.
Xam nga màggal fu ngeen neex, fu la neex màggalal. Yow wooteel fii Pikine, def say haut-parleur, def say tente, Woo ku la neex mu ñëw, nga def lu la neex.
def loola neex.
Loolu nag ku si wax Moo la tooñ.
Moo la tooñ. Dëgg la.
Voilà.
Dëgg la.
Waaye nag dem ba Touba.
Dëgg sëñ Touba.
Ah, di def loolu. Ah, xam naa ni de li ma leen ragalal mooy la population de Touba commencé lyncher ñenn ñi.
Ma ragal naa foofu foofu.
Xam nga tant que marabu bi la sax sëriñ bi. Xam nga loolu sax mun nañ ko canaliser. Mais yow si koñ nga dëkk. Mais waa koñ ba bu ñuy yeewoo suba teel xam ni yow fii nga dëkk. Ñu ne màggal bii ñoo taxaw dogu ni fii dara du fi am. Foo jëm?
Ah.
Kër googu de boo ko mayewul di nga ko jaay.
Ah, en tout cas.
Attention.
Waaye loolu daal ñun daal nañu dimbali rek ba ci màgg ci gàmm gi. Nañu dimbali rek ba dëgg-dëgg kilifay Tiwaawan ñu teel a artu ñoom itam. Artu nañu sax, waaye nañ gën a dolli ndax mumbaay boobu ak niiraay boobu jóge màggal Tuubaa, bu waa Tiwaawan waxul fa la ñuy continuer. Même chose rek ndax seen yoon nekk si. Bu ko defee nag ñu ñëw nag ci beneen point actualité bu doy waar, muy inondation yi. Inondation yi partout au Sénégal, xam nga seen bee passé bi ñu ngi ciy wax. Touba moo tegoon natt bi, waaye démb fii Ndakaaru Njaay te dafa commencé ndax météo ANACIM Buñ ko déggee, man maa ngi jot seen bulletin comme ñu bëri. Chaque seconde jot seen bulletin. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi def liggéey bu am solo nag waa ANACIM.